Kon loolu yëpp leeraloon na ko fi. Léegi li am solo mooy jëm naa woote ba sonn, gis ni jàllut, mu ne ni muy def mooy day ut ñoo xamante ne nii ci ñoom lay jaaree, ñu ay des hommes publics, on peut les appeler comme ça, ñu jéem a leeral wala ñu jéem a lëndëmal nit ñi. Ku mel noonu daf cee bokk ku ñuy wax Modou Kakatar. Modou Kakatar moom nga xamante ne nii maanaam ab dajjal la moom tamit, ab vrai yéefar moo nekk ngóor soos noonu. Te ne moom bu xëyee suba ba ngoon jot, nu mu màbbee lislaam ci lay dox, day jéem a fexe rek nu mu màbbee lislaam ci lay dox suba ba ngoon jot. Mais li gën a garaaw mooy genre mel noonu nga xam te ne jàngu, maanaam dara xamu ko ci diine bi, dara. Moom il se permet mu jug taxaw di wax ni day wax ci lislaam. Mais nag xam nga leer mooy indi leen ay preuve, wan leen Modou Kakatar ñi muy leeral nan lay def ba leeral, ñi muy réeral nan lay def ba réeral leen. Xam naa ñu wàccee quelques vidéos, laaj Oustaz Aba moom ñu leeral ci incha allah rabbi.
Quand j'ai lu les xadis, amul fenn fu xadis waxee ni mën ngaa baalu Yàlla baal la. Ñu def affaire sanguinaire, rey, tëj, dóor. Ci quand j'ai lu les xadis, amul fenn fu xadis waxee ni mën ngaa baalu Yàlla baal la. Ñu def affaire sanguinaire, rey, tëj, dóor. Ci quand j'ai lu Amul fenn fu xadis
Leer na wala leerul?
Leer na.
waxee ni mën ngaa baalu Yàlla baal la.
Baax na, incha allah.
Dégg ngeen.
Waaw.
Xaaral ma arrêté micro bi fii nii comme ça.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg, maa ngi dégg, waaw. Waaw, incha allah.
Ok, Oustaz Aba, dégg nga? Oustaz Aba, dégg nga? Kii moom Ku jar yërëm la, ndax benn
Kii moom ndeysaan ku jar yërëm la. Ndax benn kuréel la.
Mais arrogance bi nekk ci waa ji, boo ko dee dégg Mais yow loolu moom garaaw.
Mais boo ko dee dégg dafa yëg boppam. Mais yow loolu moom garaaw.
Ah.
Moustapha, yow sa micro daa am retour, sa micro daa am retour.
Dafa am retour, xaaral ma xool.
Dafa am retour, xaaral ma xool. Dañ na, daa mel dañ na.
Waaw.
Allo, yaa may dégg bu baax léegi?
Waaw, maa ngi dégg bu baax, wax léegi.
Arrogance bi nekk ci maanaam Modou Kakatar, xamul dara ci diina ji, ab nulaar bu mel ni ngóor soos noonu, il se permet de taxaw di wax ni moom xam yër na xadis yi, comme si dafa xam dara ci xadis. Léegi Oustaz Aba, dañoo bëggoon nga leeral ñu ndax Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni pour mu leeral diine ji, am na ay xadis yuy wax ni maanaam boo baaloo Yàlla dina baal am déet. Xam naa fekk mu ngi ñëwul ci loolu, incha allah rabbi nga leeral ñu.
Waa Cheikh Moustapha, ñu ngi lay nuyu baax, di nuyuwaat waa panel bi yëpp. Xam nga li gën a doy waar mooy bëgg a wax ci diine te xamoo ci dara. Comme li ñuy wax rek, Mbàkke Sakho genre yi la soxla, mooy lépp lu ñu mën a ñi mu soxla dëgg mooy ñëpp ñi nga xam ni mën nañoo tilimal deru yonent bi ci xadis yi ñuy wax nii, maam sama xadis yi. Su ko defee ñi koy dégg jàpp ni kon lii nekkul dëgg, nuñ ko mën a sosalee dañ ko sosalee noonu. Moo tax may la gars yi wa billaahi ñoo gën a ñoo dàq saa noxo ñii dañuy sos complètement. Balaa ñoo ñëw foofu, ñu leeral benn point, ndax dañoo jàpp ni ñoom ni nit ki di dénoncer lu bon jëw la. Xamuñ luy jëw déjà. Jëw mooy al xiiba, mooy jëw mooy ki ngay wax bu fàddu, bëggoo mu dégg li ngay wax. Waaye ku def vidéo publier ko, kon bëgg nga ñëpp jot ci affaire bi, kon jëwoo. Kon dénoncer lu bon ak jëw bokkul. Yonent bi moo ne wax: man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi. Képp ku gis ci yéen lu bon, na ko dindeeg loxoom su ko mënee. Fa in lam yastati fa bi lisaanihi, su ko mënul na ko wax ba ñëpp dégg ko. Fa in lam yastati fa bi xalbihi, zalika adaful iman. Su ko mënul wax ba ñëpp dégg ko, mu naqaru ko ci xolam, ndax looloo gën a suufe ci ngëm Yàlla, na fajul dara. Li ci tegu rek mooy naqarlu nga ko. Kon ñun dañuy dénoncer. Kon dénoncer lu bon ak jëw bokkul. Yàlla dénoncé na Abu Lahab ci alxuraanu karim, ndax jëw la ñu koy jàng. Yàlla wax na Walid ibn Mughira: wala tuti kulla xallaaqin, bul topp képp koo xam ne waatkat la. Kulla xallaaqin maxiinin, ku doyadi, hammazin, jëwkat la, masaa'in bi namim, day dox ci rambaaj. Tekki lan? Masaa'in bi namim, mannaa'in lil xayr, ku nay la.
Utlin ku rëy la. Baada zalika, gannaaw loolu yépp, zanim, mi ngi askanoo ko xam du bàyyam. Lan ban xasa gën a rëy lii? Tey bi aaya bi wàcc, Walid ibn Muxira mi ngi dund, ndax jëw la woon. Jullit ñu ko jàng mu koy dégg, ndax lan? Dañuy dénoncer moom genre bu mu doon dañoo xeex l'islam. Kon xamuñu bu baax a baax a baax lan mooy jëw. Jëw mooy ngay wax ci ginnaaw nit ki lu bon, bëggoo mu dégg ko, pour yàq deram. Bokkul ak ni gis nit koo xam ni day woote jëme ci yoonu jahannam, ngay dénoncer kooku ban genre la ak ci li muy woote lan la, pour nit ñi mën cee yeewu, pour bañ a aw ci yoon boobu nga xam yoonu jahannam la. Kooku nekkul jëw, kooku lislaam da koo digle. Ñu xam loolu baax a baax a baax. Moo tax waa ji nga xam ni moo ñëwoon ni Muusa, wa jaa rajulun min aqsal madinati yas'a, waa ji jóge fi gën a sori ci dëkk ba, yas'a di dox. Xaala yaa Muusa inna al malaa ya'tamiruuna bika li yaqtuluka. Mbooloo mi ñi ngi dajaloo di fexe pour rey la. Ndax daa jëw mbooloo mi kon? Déet, dafa danoo solo bon Muusa, te Yàlla dafa tagg waa jooju la, rajulun mu'minun min ali firawn. Ndax kooku dafa jëw? Kon xamuñ la mooy jëw. Kon ñun jëw ñu, dañuy dénoncé lu bon, ndax ñi nga bëgg ki ñuy waxal mu dem ba, wala ñiy wax loola ñu dem ba dégg jot ci loola. Di sàkku sax bu ñu mënoon toog bu ñu leeral nit ñi ni xamuñu tus, xamuñu dara, ñoom ak seeni kilifa. Kon nag ñuy leeral point boobu rek. Ba nga xamee ni gaa yi gis nañu Xaaruuna mu yor ay alalam ak takkaayam ak yére ya, Yàlla mu ne wa aataynaahu min al kunuusi maa in.